Man mbégte kontaan saa su ne ànd ak yéen suñuy programme. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo, ñu ngi fii ci arène nationale dimanche le 27 février. Promoteur bu mag bi moo ñu fi woo, Fallou Ndiaye production. Amal fi journée de gala bu am solo. Grand combat bi dox ci diggante Caatu Yaraax, xam ngeen ko, ndaanaan la di mujjee ba maar yàggul. Kan lay dajal? Bulldozer, di xale di ndaanaan. Nee naa la ñoom ñaar ñoo yem jikko. Bulldozer boo xoolee ci carrière am 10 combats la am, am ci 9 victoire, am ci benn défaite. Boo xoolee Caatu Yaraax, carrière am 9 combats la def, am ci 8 victoire, am ci benn défaite. Muy combat bu doy waar ñoom ñaar. Waaye xam ngeen ni combat social bi, xam ngeen xale bi ndaanaan li mooy Ada Fass. Ada Fass moo war a Jokkel bëre Jokkel, Jokkel bu Fatick, ñu gëj koo gis ci làmb. Waaye xam ngeen ni Laurent Ndiago bi war na fa bëre ak bu Siteu. Ñu jëm ci beneen combat bu am solo dox ci diggante Tony Junior ak Jackson. Ci kanam tuuti daal di ngeen dund ambiance, dund làmb, dund way, dund bàkk. Ñu dem waxtaan ak yenn amateurs yi, ñu wax ñu journée bi lan lañ ci xam. Gis ngeen ne stade bi ni mu mel, mën naan li duggagu sax moo ëpp lu dugg. Kañ dem jële ambiance, waxtaan ak yenn amateurs yi làmb.
Waaw, yal na Yàlla nangu ziar waay.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Bi nga fi gëjee yàggul de, yow ak Raskas.
Waaw, dëgg la, loolu moom yàggul. Waaw, tey tamit dañuy ñëwaat di defaat ko comme ni defoon boo passé, incha Allah.
Tey nga am Tony Junior.
Waaw, dama koy daan bu soobee Yàlla.
Xale bu mus a dégg muñal.
Tey dina dégg muñal bu soobee Yàlla.
Ah.
Tey dina dégg muñal, incha Allah.
Dina am bonne chance kon.
Na amin, merci, dina ko duma daan.
Champion bi Tony Junior, borom tundu Jandeer. Tony, bëgg naa la.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, Kara.
Maa lay siyaar.
Di nuyu waa yéen waa Thiès ñëpp, maa ngi di nuyu, rawatina surtout Kara bi, di leen bëgg bu baax. Waaw, di kontaan si yéen, xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tawfeex, ñu may ñu ndam, incha Allah.
Naka bis bi?
Waaw, préparé nañ li ñu war a def yëpp, liggéey nañ li ñu war a def, xam nga, li tey yëpp dañ ko teg si loxo Yàlla te gëm nañ day am ndam, incha Allah.
Sa adversaire nee na ma tey doo bëre doo xeex.
Loolu la foog rek, mais moom mënu ma tëj kurul moom sax. Xalaat naa ne combat bi du man minute, incha Allah. Li mu wax bu dëggalee Li mu wax bu dëggalee boppam, combat bi duñ bëre minute ma daan.
Yaa wax loolu.
Maa ko man, maa ko doole, amul fu mu ma mën a jaar.
Ñaare damay gis muy bëreem, ñaare day bàyyi ba nga jekk ko mu doog a daan.
Buñ fa àggee li làmb ji jeex. Tony, xam nga ne lu ko waay di may bëggoo sa bopp. Tony moom sa waay lu mu am si làmb da koy exploité. Dama ko may nga xool waa buun, incha Allah timis tey, timis la ñuy reer bu soobee.
Mais tey li nga mobilisé daa garaaw, damaa taxaw di wàññi benn kaar, ñaari kaar ba 10 kaar.
Waa Kara, billaay wallaay wa taalaay, booy bi ma ko wooyee, booy dañ ma doon waa léegi di ma laaj bolok yi, béy yi jeex tàkk, béy yi ñu joxoon yëpp jeex tàkk, barke Alxuraan ko. Mais loolu ak sant Yàlla la, parce que waa tundu Jandeer mënu ma leen a fay. Waa commune Notto Gouye Diama, xam nga, commune de Jandeer, Assane Ndoye, commune de Morola, di rendre hommage suñ benn xarit Modou Lo bu dàgg. Modou Lo bu dàgg, yaayam nekk koo xam ne ku sori si ñun la, ay rakkam yëpp ñëw nañ si stade bi. Kooku fii la daa taxaw ak ñun, tey gisatuñ ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu tëdd gënal ko fi mu jógee, parce que Modou Lo bu dàgg tey ji incha Allah wallaay la si moom laay rendre hommage, te dina tax ma gën a fonk làmb ji ndax Modou Lo bu dàgg.
Jaajëf Laurent, bëgg naa la.
Daw fee xëy.
Ci loo nekk?
Lépp jàmm.
Yaa am jàmm.
Sant rek.
Nga jëm ci bis am solo tey di sa deuxième combat.
Waaw, sëñ Fallou rek.
Noo ko waajee?
Yàlla na ma Yàlla suturaal.
Lan ngay wax waa jàmm gën?
Nañ ma xaar, Yàlla na ma Yàlla suturaal. Mais Di jégalu ñëpp, Yàlla na ma Yàlla suturaal.
Lan ngay wax waa Thiès kaay? Supporter yi Karba yaa jóge Thiès. Ñu gis la tey arène nationale, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Kara.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi nii rek.
Lu war a teewaay bi arène nationale?
Ah, bu ko ñëw seetaan si rek, bu cee ama rek wutaa ci combat. Waaw, ndax waa Thiès moom gars yi moom ñëwewuñu ma. Waaw, moo tax.
Waa Thiès dañ laa ragal.
Dañ maa daw, ku mun jox sama avance nga daw. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw Thiès wut ci combat yi.
Mais est-ce que du li Landing Diamé di sa papa moo tax gars yi ñemewuñ la?
Ah, est-ce que du looloo tax?
Ah.
Est-ce que du looloo tax? Moo tax waa Thiès di daw, moo tax ma ne xaaral ma ñëw Dakar mën a wut ci combat yi, waaw.
Miinoon nga sa papa Landing Diamé?
Waaw. Bu baax sax, waaw.
Loo ñu mën a wax?
Li ma ci mën a wax moom, bu ñu fa nee di lim moom, duñ fi jógee moo tax.
Mais sa combat déggoon naa ko Dakar.
Waaw, asi kii Habib Lecran moom tëggoon na ko fi, mais combat boobu daa mujjee yàqu. Waaw, Habib Lecran moo ko tëggoon, mais daa mujjee yàqu. Waaw.
Kon daal yaa ngi tàllal loxo promoteur yi.
Waaw, maa ngi tàllal loxo promoteur yi daal, ñaari mbër yi daal bëgg naa ko ci daan ñu jox ma leen.
Jaajëf kon.
Waaw, Liss Ndiago kii.
Ak Laurent.
Waaw, Laurent Ndiago.
Diisuñu.
Waaw, Laurent Ndiago Go Siteu, ku ci daan soxla naa la.
Kii moo ñëw teere waale daan tribune, ñaari tribune Yëpp mu duy ko ba mu fees. Sëñ Cheikh Ñaa moo ko tëggoon, moo xale màgg na. Ama, siyaar naa la.
Fay naa la, papa.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Tey daa mel ni Caatu Yaraax ngay indi.
Tey Caat, waaw, ko ñoom laa dëkk. Waaw, ñoo bokk benn koñ quoi. Bilaay, sama doomu ndey. Maa ngi Waaw, maa leen raw, man Thiès laay liggéeyee.
Mais waa Thiès namu nañ la.
Thiès laay xëy chaque jour.
Yow kon boy bi ngay bëreeg moom xam nga ko.
Xaw ma ko de, Yàlla xam na xaw ma ko.
Waaye ba li ngay wax, Ama.
Xaw ma ko. Man Thiès musuma fa am lamb, maa fay door am lamb. Sama premier combat, waaw.
Mais gars yi bëgg nañ say combat.
Man maa ngi nii rek di xaar rek. Maa ngi defar waar rek di xaar gars yi. Ku ñëw rek baax na instant bii nii.
Non, ñi bëgg say combat am gaay, bu la neexee suba suba sa combat taxaw.
Waaw, loolu ku bari ren na dem ci sëñ Cheikh Niang, amul benn problème.
Sëñ Cheikh Niang.
Waaw, ku dem ci sëñ Cheikh Niang rek mooy loolu. Mooy sama ménage, waaw.
Mooy sa manager.
Waaw.
Waaw, dara.
Waaw, dara ñoo fa.
Ana Mor Dega?
Mor moo Mu ngi ci kaw, waaw.
Mor mi ci kaw. Jaajëf.
Am nday, maa lay fay.
Kii kan la?
Kii Ama Ndaw la ak Baba Sey, samay grand lañ quoi. Dañ bokkoon si man, xam nga, sori woon si man lool. Ma ne woon victoire bi moom, ñoom nu mu mel mel, ñoom laa koy tuddee. Bilaay, samay grand frère.
Ma gis nga bëri lu doy waar léegi. Armée Dieye doo song la mépp gauche droite, nga wàcc ci tànk yi ci bu ko daw remplacer ko, plaqué ko.
Waaw, dafa umpale rek parce que li muy wax dari ngaaga si làmb. Signature bi la ma xam naa la, xam naa la ba naa ngay bëree te c'est vrai, xam na ma parce que ñoo nekk woon ndaw woon Ndar, mais man fàtte woon naa ko sax, mais moo doon bàyyi xel, mais bi mu di tax muy doon ngaaga war woon wax li may bëree.
Looloo ko juum.
Waaw, mu ne lu bëre combat bu yàgg, ma ne ko loolu mooy géej gi am na ndox, man xam naa du ma ko bëree.
Mais li ngay mobiliser nag.
Ah.
Li ngay mobiliser.
Billahi, mobilisation booy am na, booy am na dugg ñu ngi si. Wóor na Yàlla, 10 car la andi, am na booy yoo xam ne dugguñu.
Foo jëm?
Man damay teg ndënd fii après. Xam nga fa laay teg ndënd.
Fan?
Fekk ndaanaan ak kii nu mu tudd, armée.
Ak armée.
Fa laay teg ndënd.
Fa nga jëm?
Fa laa jëm.
Ñooñu diisuñu.
Maa leen man.
Yow mi.
Billahi, maa leen man.
Dinaa leen seet si ñu waxtaan.
Amul benn problème, damay tëngee ñu def naa.
Dinaa ñëw. Moom moo war a bëre ak Sokh de. Eh, xale bi mobilisé na. Bécaye yee ngi noonu. Bécaye, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar wóor.
Mais Bécaye, mobilisation bi.
Parcelle laa jóge, parcelle.
Mais yow parcelle bàyyi woo fa nit.
Parcelle ñëpp a tuuru tey. Ba ma 26 Cambérène, Grand Médine, Nofar, ñëpp a ñëw. Waa Casamance. Bàyyi ma ñëpp. Di leen ñaanal nag. Di leen nag ñu ñaanal ma si combat bi, incha Allah Yàlla suñu doon defal ma ndam.
Est-ce que seen combat yow ak Sokh de dàqul grand combat bi?
Combat bi moo dàq si combat yi. Bii mooy combat de l'année. Combat de l'année mooy combat bi, incha Allah rabi.
Dina wax bonne chance kon.
Baja baja yee.
Waaw waaw. Seex na ay fas la seex noonu. Ma ngay laaj sengoor ya. Day bëgg a tuus. Jox nañ ko sengoor ya. Jox nañ ko sengoor ya. Ma ngi koy yëkkati. Ma ngay yëkkati sengoor ya. Kamandal ma ngay wax ak moom. Jël na sengoor ya gàccoo ko, ña ngi koy sotti beneen biteel ba léegi moom Ada Fass. Tuutum Fass. Bi général Malika général bëgg naa la.
Waaw, dolli bëgg bu wér a wér a wér.
Naka mu?
Ginnaaw waaw sant, ginnaaw bañ sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di nuyu waa Malika Yëmbal benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Alba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, di nuyu képp kuy bëgg général.
Di nuyu waale sama rakk ji également Jili Dieng, di nuyu sama bàjjana, di ko nuyu, di ko ziar baax a baax.
Sama doomu ndey.
Waaw, ba Jili sama rakk la, sama lépp la. Tey nga indi sa doomu ndey Bulldozer. Mu war a jàkkaarloo Caatu Yaraax.
Waaw, vraiment ñun ni ko lépp lu ñuy indee mbër indee nañ ko ko. Xale bu am jom la, ku gëm boppam la, ku fonk li muy def la. Vraiment di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam, ndax am nañ ci moom yaakaar, ñëwee nag confiance ak détermination. Vraiment koo xool xam ne tey dafa pare, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla suturaal rek, defal ko ndam.
Mu doon xale boo xam ne car macha Allah carrière am mu def ci 10 combats, 9 victoires, benn défaite. Bathie Seras numéro 2 moo ko daan. Mu jël bu yàggul dara jin bu Yoff, ñëpp ne dafa diis, mu dikk def différence. Tey mu jëlaat beneen xale boo xam ne ñëpp dañ ne dafa diis.
Waaw, moom ragalu ma ko ak loolu. Moom vraiment man yaakaar naa ni moom poids lourd sax la gën a mën a bëreel ko kum toll loolu. Loolu du kaa ci moom. Vraiment di ko ñaanal rek Yàlla suturaal ko, defal ko ndam, ndax lépp lu ñuy yabee champion yabee nañ ko, conseillé nañ ko, xamal nañ ko li topp ci ginnaawam, ndax moment bi Malika Yëmbal benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, ñëpp a ngi ci ginnaawam di ko dooleel. Di ko ñaanal rek Yàlla suñu borom suturaal ko, defal ko ndam.
Yow foo toll?
Waaw, man maa ngi sama bopp di préparé, nekk sumay entraînement, di ñaan Yàlla suturaal ma, may ma fii combat ma ñëw wanewaat sama bopp.
Depuis Mbapat Tiwaawoon ba léegi daa mel ni génn.
Waaw, gis nga maa ngi nii rek, maa ngi sama bopp di waaj, mais xam naa bu jotee rek yomb di ngeen ma gisaat léegi-léegi bientôt.
Ok, jaajëf.
Waaw, jaajëf.
Seen yaa ba jite laale laaley baaxu góor, lii bu doon lambi jigéen sax jeex na. Aaye lambo bu ja góor nekkul, jigéen na ko moom.
Woo naa la tey ma di la joobe lu jin njaago yaay njaag Bulldozer doomi yaay général, man daal woo naa la. Ay lamb bu joogo nekkul jigéen ko moom.
Ma njaago baa nga daanu ca pamba tir ga jalaaj ñoo lank naa duma bëreeg ma njaago. Aaye lambo bu ca góor nekkul, jigéen a ko moom. Waaw waaw. Bilaay walaay ne leen bare doole, bare doole. Tey la samba yaa ne ngaan jiji joor na. Aaye lambo bu ca góor nekkul, jigéen a ko moom.
Gis ngeen ñi ngi fii ci tribune amateur, mais également dañoo ñëw fekk fi benn champion boo xam ne ndaanaan la, bokk ci làmb. Ñu gis souvent day toog lu bari du bëre, Boy Seye 2. Ñu bëgg a xam ba xam ci adversaire yi la, ba xam ci Boy Seye 2 la. Boy Seye, maa lay ziar.
Grand, maa lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu diaspora bi yëpp, di nuyu sama dëkk, waa sama waa dëkk, waa Darou Moussa bu baax a baax. Et di nuyu suñu grand bii nii, Xamet Diola, waaw, di doomu ndey Sibor, nekk grand bu baax, ñëw vacances di ànd ak ñun, di ñëw stade, vraiment di si jàpp si lépp daal. Di ko nuyu, di nuyu waa Jaxaay yëpp quoi.
Di nuyu waa Darou Mousty yëpp, di nuyu suñu waa kër. Mais Boy Seye 2, ñu déggoon sa combat ak Tapha Leer, mais booba léegi ñu ni déggaat ni combat bi dafa yàqu. Ci Boy Seye la wala ci kan la?
Non, si Tapha Leer la yàqoo.
Ci Tapha Leer la yàqu.
Waaw, si Tapha Leer la yàqoo quoi. Parce que woo nañu pour jox ñu suñu avance, mu ne moom mënatul bëri, dafa teel.
Ci la 20 bi la woon.
Le 20 février bi, waaw.
Boy Seye léegi fan la jëm?
Waaw, sama combat taxaw na, man ak Cheikh Super Jamono.
Yow ak Cheikh Super Jamono.
Waaw, man ak Cheikh Super Jamono taxaw na.
Mais Cheikh ñëwee ngay risque de.
Waaw, mais lamb lépp risque la. Àdduna lépp risque la. Waaw, mais man ku ma xam-xam ne lamb moo doy waar sax. Mais yaa ma gën a xam quoi.
Waroo bëre ak ñoom.
Non, def na ay preuve am ba lamb boole ñu nag quoi.
Mayu ma ko sens. Mais heure bi waroon na ma fekk may bëree gi si kaw.
Ku daan Sisa daan Mam Mor bu Faas.
Ndaanaan kullu fadali la. Ba pare dafa fekk ku kenn ñemewul bëreeg moom, moom mu jël ko bëreeg moom, moo lay xamal ne ndaanaan la, champion la. Waaw, mais maa ngi ñaan suñu borom may ma si ndam le jour si, incha Allah.
Combat bi am na dat?
Amagul date. Maa ngi nuyu sama doomu nday Sibor. Waaw, mon ami, mon frère. Di nuyu sama doomu nday Sa Boxal. Di nuyu Xamet Diol, maa ngi koy bëggewaat bu baax a baax. Di ko siyaare bu wér a wér. Di la bëggee Kara, di rafetlu sa liggéey, di la ñaanal suñu borom yokku la. Yaa ngi koy teg si yoon quoi. Macha Allah, di nuyu waa Thiès yëpp, di nuyu waa Darou Mousty bu baax, di nuyu waa Kër Massar. Di ko yëgal ñëpp nag. Di ko yëgal grand Mao Ndiaye. Mao Ndiaye, combat bi sa combat la. Dama bëgg nga jàppale ma si bu baax a baax a baax a baax a baax. Grand Mao Ndiaye, président ASC Arafat. Di si woo bu baax a baax a baax grand Pathé. Grand Pathé, dama bëgg nga jàpp si combat bi. Financièrement, affaire yi commencé na. Maa lay woo nga jàpp si bu baax a baax. Wasalaam, di bëggee ñëpp.
Jaajëf.
Jaajëf.
Gëj nañ laa gis te depuis alliance Biram ba léegi.
Waaw, alliance Baldé, waaw, boobu ba léegi ñi ngi toog di xaar nag. Ñi ñu doon wax ay combat ba sama doom ndey bi ma toogal muy petit promoteur borom le 6 mars.
Borom le 6.
Waaw, ñu ngi doon waxtaan pour le 6 bi, mais xam naa ne adversaire yi ñoo ma arrangé wul.
Adversaire yi.
Waaw, dëgg la nag, defaguma ci làmb dara, mais du n'importe qui laay bëre ci làmb. Damay sonn samay bis. Damay sonn samay bis.
Mais da ngay mobiliser.
Te du ma moo taxit nag du n'importe qui laay bëre sama làmb. Damay làmb, damaa mën bis.
bi ku nekk
Bon, way lay xaar ñu taaxalikoo bisu tey bi ak le 6 mars. Buñ taaxalikoo rek ma laaleeg ñoom, sama adversaire yi jaxasoo. Maa ngi toog sama xarit, sama doomu ndey, ñu ngi waxtaan.
Petit production, borom le 6. Siteu bu Ngor. Caatu Rebeuss.
Kara, maa lay siyaar.
Ñu la nekk.
Sant naa baax a baax, sant Serigne Touba, sant sama mbokki Baye Fall yëpp quoi. Di sant axlu lamb, di sant sama famille, sant ñëpp ñi may jàppale quoi. Maa lay siyaar baax Kara, borom Thiès. Bëgg ñaari gaar.
Un siga boy Tidiane Faye numéro 2.
Mais dama indi ay lambu jinne, ay lambu jinne laa indi, ay jinne. Mais nag lépp rek xam nga sant la quoi. Mais le 6 mars xam nga ñooy jox ñëpp dimanche quoi, ñooy jox rendez-vous dimanche incha Allah.
Nga tudde ko amateur bu mag bi, Cheikh Sey.
Sama xarit la, sama nami, sama frère la. Si boor sama xarit, sama doom yaay. Maa ko naan ko dama wulu 6 gars yi taxale ko rek ma wutal ko adversaire incha Allah. Le 6 ku ñëw di nga gis lamb, di nga gis ambiance. Parce que dama boole ay xale yoo xam ne noo bokk ci lamb, muy Siteu bu Ngor, Thiatou Rebeuss. Kenn ku ne rek am nga doyen boo am mbiri Mamar Diop quoi. Muy lamb ju neex, ma jiw amateur yëpp, di jiw bool bool yëpp, surtout bool bool samay mbokk.
Kon rendez-vous le 6.
Le 6 ak waa Thiès Kara.
Ñëppay ñëw.
Ñëpp nañ ñëw incha Allah.
Borom Mbour, borom Thiès kaay, mbokkum ndeyu Petit Sélé ak Toubacouta. Bëgg naa la.
Maa ngi lay bëggee Kara, mon ami, mon frère, di la ziaraat bu wér a wér, di amaat kontaan ci yow.
Yaa ngi am jàmm?
Jàmm ju bari, macha Allah.
Lu waral teewaay bi?
Teewaay bi xew-xewu làmb rek. Gis nga ko, mu nekk groupe boo xamante ni macha Allah, affiche yu baax yëpp fii lay taxawee. Muy xew-xewu làmb tey jii di deuxième édition, Fallou Ndiaye tudde ñu ko. Tey moo waraloon ma jóge tey ba kam maa ngi ko teew fii. Mu nekk làmb joo xamante ni làmb ju neex la, Jokal ak Ada Fass, ñu tudde ko xew-xewu làmb. Nga xamante ni gaa yëpp a ngi fi, dañuy wax xew-xewu làmb mooy làmb, affiche yu baax yëpp nee naa la fii lay taxawee. Moo waraloon tey ma ne bis bi tey du ma ko rate, moo waraloon sama teewaay tey.
Jokal, lu ko arrangé ci combat bi?
Jokal la day bëre xale boo xamante ne nii nag ndaanaan la, te yam làmb da koo yaakaar. Donte tamit moom macha Allah am na loo xamante ne nii tey bu bàyyee xel Ada Fass, bu ko bàyyee xel rek Ada Fass dina ko trompé. Na ñëw indil ko doole, indil ko loo xamante ni ak sañ-sañ la pour mën a daan booy bi, parce que booy bi tamit saay-saay la. Man jàpp naa ne ñoom ñaar bu ñu dajee rek combat bu neex lay doon.
Ada Fass lan la war a moytu ci Jokal, mbër moo xam ne mbër mu mag la ba pare gëj ci làmb, te ay moromam raw ko ci làmb?
Ada Fass bu mu jàpp ne waa ji jeexal na, parce que tamit ñoom booy ndaw yi li lay analyser dañu naan xaaral ma jëli sama chance pour mën a daan mag mi pour jàllale ko. Te Jokal mi nekkul benn mag moo xamante ne ni ci làmb war na mën a nekk chance kenn. Man dama jàpp ne Jokal dafa war a bëgg wonewaat boppam, te Ada Fass dafa am fu mu jógee, am tamit fu mu bëgg dem, bëgg naa dem ci kaw, te tamit nekk na koo xamante ni Fass da koo yaakaar. Kon nag tey day wone sañ-sañ, indi doole, indi bëre, soog a tey jële fi adversaire am pour mën a xooli leneen.
Dajaleel ma Tony Junior ak kii.
Tony Jackson.
ak Jackson.
Ah, Tony Junior nag bi muy am adversaire ba léegi mu ngi soog a am adversaire. Mu am adversaire boo xamante ni xeexkat la, bërekat la. Te Tony Junior ku ko xam-xam na ne dafa nekk ci série bu baax. Mu ngi ci ay huit combats, xaw ma ay neuf.
Sept combats,
sept combats, sept victoire. Kon nag kooku ñu war a sóoraale ci làmb la. Mais tamit.
Dama koy bàyyiloo xel ne rek am na adversaire yi mu doon am, mais daa gën a am adversaire boo xamante ni làmb da koo yaakaar. Te tamit dégg na Tony Junior, xam na Tony Junior, seetaan na ko, seetaan na nag, xaw ma nag ndax Tony seetaan na, seetaan na ko, mais ku maîtriser Tony Junior la, koo xam ne xeexkat la, buy bëreeg yow dalay xool, lépp looy def rek dalay bàyyi xel, te saa yu la dóoree nga jaxasoo mu jàpp la daan la. Tony Junior nag kenn dootu ko présenté kat, nekk na ndaanaan. Dañu naa ne ku daal jël dem rek doy na ndaanaan.
Daan Boy Ndoy.
Waan Boy Ndoy.
Boy Ndoy musa dégg muñal moo ko njëkk a daan.
Macha Allah.
Daan jël dem musa dégg muñal.
Musa dégg muñal. Kon nag di la wax ne.
Farouz musa dégg muñal.
Macha Allah, Tony Junior kenn.
Boy Sadio musa dégg muñal.
Waaw, mu daan mu dajale.
Boga musa dégg muñal.
Mu dajale ndaanaan yooyu. Te dafa nekk lii nag dafa nekk examen ci moom. Tony Junior bu daanee génne ci Jackson, parce que tamit dégg nga semaine bi yëpp ñuy wax combat am ak Mor Kankang, mu nekk combat boo xam ne amateur yee ko soxla. Tey jii bu ko Jackson daanee du mën a am Mor Kankang, Mor Kankang day xooli leneen. Mais nag bu daanee tey, ah, war na am ci adversaire yoo xamante ne nii nag dañuy leen di wax ne ah, lii lamb la, lii grand combat la. Kara, maa ngi lay bëgg di la ziara.
Jërëjëf, gis ngeen ni mu demee. Amateur moo wax, ku yàgg a dund làmb moo wax. Mais kaay rek, kaay ma jël waa xew-xewu làmb, Bas bu Balla Gaye, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar, delloo ziar bu baax a baax.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Serigne Touba rek.
Ñu tudde leen drapeau tey, ngeen ciy delloo njukkal Moussa Balla Gaye.
Ak gay naa ko.
Waaw.
Ak gay naa ko.
Waaw, boo xoolee, waaw, da nga jël, waaw, gis nga, boo xoolee, gis nga, delloo njukkal Moussa Balla Gaye ak gay naa ko. Boo xoolee lii benn groupe WhatsApp la. Boo xoolee gars yi ñoo créé. Billaahi, xam nga lii dafa rafet daal. Waaw, di ko si ñëpp daal. Waaw, macha Allah.
Lan ngay wax Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye moom macha Allah quoi. Ñun moom vraiment, waaw, ñun moom ñu ngay sant di gërëm. Ndax boo xoolee bi mooy deuxième édition ñu tuddee drapeau. Boo ko neexoon mu xool borom xaalis yi, mais xoolu ko. Waaw, daa xool ñun ñi tuddee ñu drapeau, di ko sant di gërëm, voilà.
Noonu la demee, maa ngi nii toog, lépp jàmm.
Ngeen nekk ci làmb, doon groupe WhatsApp bañ tuddee leen làmb, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, Fallou Ndiaye moom daa am benn élément boo xamante ne daa nekk ci moom te nekk ci ñun, muy Amdi Moustapha. Amdi Moustapha moo ñu bëgg te Yàlla tax. Ñun ci groupe bi lañ ko fekk, ñu doon xale yu ndaw yoo xamante ne mu uuf ñu, ëmb ñu, di ñu jàppale. Comprendre nga? Moom day nit koo xam ne nit ku baax la, Amdi Moustapha moom laay ñaanal. Te lii boo amee initiative bi yëpp moom la, moom moo tax li am. Barki Mame Serap Fall, ñoo koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Fallou Ndiaye def na ko, defaat ko. Bi mooy deuxième fois mu koy def, bi mooy deuxième fois mu koy def. Ñoo koy ñaanal rek, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla ko suñu borom def ci barki Seydina Mohamed, loolu la ñuy ñaan.
Assane, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay doom ndey, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ana waa Touba?
Waa Touba Toul ñëpp a nga fa.
Ana waa Réfane?
Waa réew maa Touba.
Ana waa Kër Thiam?
Ñëpp a nga fa. Yow daa mel ni sa waay miin nga sama koñ bi de.
Nga ñëw ci bis.
Waaw, ñëw ci bés bi. Jàppale Fallou Ndiaye, wax dëgg fa Yàlla, Fallou Ndiaye mu doon deuxième édition. Ñu rendre hommage ci sunu mbokk yi di Moussa Balla Gaye, nga xam ne sama xarit la woon, ak gay naa ko. Ñu rendre leen hommage, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Vraiment kontaan nañu bu baax ci Fallou Ndiaye li mu ñu defal. Xeebuñu ko benn yoon, ñu ngi koy ñaanal lu mu mën ren, Yàlla mën déwén lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed. Comme que temps bi bariwul rek, baal ma yow leen bàyyi leen.
Jaajëf, kontaan nañ. Kii ñu ngi fii ci arène nationale, combat spécial bi, premier combat spécial dox ci diggante Laurent Ndiago. Premier combat am gis ngeen ko, plateau la bëreel daan ko. Bii mooy deuxième combat am, adversaire am di Bou Siteu, am na neuf combat, am ci sept victoire su ma jumul wala deux défaites. Arbitre soufflé, génn seen diggante. Laurent génn génn fes, Bou Siteu ma ngay dox ci kawam, Bou Siteu ma ngi koy attaqué. Bou Siteu, Laurent Ndiago, Bou Siteu, Laurent, Bou Siteu, Laurent, ña nga ca wet saaku ya. Bou Siteu, Laurent, xeex nañ ca ginnaaw saaku ya. Nee naa la bii combat du yomb. Te Bou Siteu mi ngi dox ci kawam. Diggante Laurent, Bou Siteu. Ay arbitre, arbitre, arbitre! Laurent, Bou Siteu, toogal, toogal. Laurent, Bou Siteu, Bou Siteu door na Laurent, cokkaas. Diggante Laurent, Laurent dooraat na. Arbitre, toogal. Bou Siteu, Laurent. Arbitre, toogal, arbitre, arbitre. Diggante Laurent, Bou Siteu. Diggante Bou Siteu ak Laurent. Bou Siteu, Laurent.
Diggante Laurent bu Siteu. Dooraat na. Arbitre toogal. Laurent bu Siteu dooraat na. Oh, bu Siteu dem na Ardo. Bu Siteu dem na Ardo. Bu Siteu demaat na Ardo. Oh, attention Laurent. Yee njaago bi. Coach ba ngay wax ak moom. Coach bi mi ngi wax ak Laurent. Laurent am na trois avertissement. Laurent am na trois avertissement. Oh, bu Siteu day demaat Ardo. Day dellu Ardo. Bu Siteu baasa lamb du yàqu ci Ardo.
Bu Siteu ba lambam du yàqu kara.
Bu Siteu baasa lamb du yàqu ci Ardo.
Laurent loxo bi xoor na.
Non, loxo bi xor na, xor na.
Laurent nee na Modou Lo dawul sama yaram.
Loxo bi xor na.
Nee na Balla Gaye dawul sama yaram.
Non, daa gëm lamb.
Nee na Bombardier dawul sama yaram.
Daa gëm lamb moom Laurent.
Laurent la.
Boo xoolee bi mu fi bëreeg léegi.
Yàggul.
Yàggul te état bi car masha Allah yokku na.
Nee na damay liggéey di.
Yokku na, noo day liggéey boo xoolee maas bi rek.
Maas bu baax la yor.
Waaw, bu baax la yor.
Nee na licence benn la.
Waaw.
Ku nekk li nga dagg laay dagg.
Loolu la gëm.
Gëwuma kenn la ci làmb.
Nee na comédie ndiwu ko ci làmb.
Nee na ku ma jàkkaarloo ci TikTok bi nga xam ne noonu ku may waaye su
Diggante Laurent bu Siteu, Laurent wan leen gërëw. Laurent moo leen wan ginnaaw, bu Siteu ngeen jàkkaar lool. Laurent delloo na buum ca mboy mboy ga. Saxalaat na xeex ba jiital pied droite moom Laurent. Bu Siteu jiital pied gauche. Jàkkaarloog moom. Ña nga ca digg géew ba tey. Laurent ma ngay accéléré combat ba. Diggante Laurent bu Siteu wàcc na ba ca suuf moom Laurent. Dagg léewtoo ba dox ci kaw bu Siteu. Méb na bu Siteu def retrait de corps. Door na moom bu Siteu. Laurent ni tekk di ko déglu. Daw nañ jàppante. Laurent bu Siteu daw nañ jàppante. Laurent ma ngay door. Laurent ma ngay door. Bisu Ngoone mi ngi noonu. Borom confrontation mi ngi noonu moom Bisu Ngoone. Moom lañ tuddee Ada Fass. Fàq na ko. Laurent fàq na ko, bu Siteu bañ. Diggante bu Siteu Laurent. Laurent Ndiago. Laurent ngi noonu dooraat na moom Laurent. Day jàpp beneen loxo ba mu dëgër muy xeex ak beneen loxo droite bi. Ma ngay xeex. Bu Siteu Laurent xeex nañ, daw nañ jàppante, daw na bal ko moom Laurent. Laurent bal na ko. Ma ngay wut a jàpp, jàppagul. Sengoor ya ma ngay wadd. Sengoor ya ma ngay wadd. Bu Siteu Laurent ña ngay xeex. Diggante Laurent bu Siteu ma ngi koy lonk ca xabal daa sori. Laurent mi ndaanaan la de yéen. Waaye bu Siteu ndaanaan la de. Arbitre yow da ngay seetaan xanaa arbitre. Laurent bu Siteu. Laurent bu Siteu ña ngay xeex. Laurent ma ngay door. Laurent bu Siteu. Ñoom ñaar seen combat métti na. Uppercut ya ma ngay dal. Ña ngay xeex ñoom ñaar. Laurent bu Siteu, Laurent kaawoo na wala. Ñii luñ leen fay jar na ko.
Ñaari mbëri
Ñii luñ leen fay jar na ko. Ñaari ndaanaan lañ. Supporters yi bu Siteu ya. Supporters yi bu Siteu ya jóg nañ. Supporters yi bu Siteu ya jóg nañ. Diggante Laurent bi Siteu. Arbitre soufflé waat na. Laurent bu Siteu. Diggante Laurent bu Siteu. Bu Siteu ma ngi koy sëkkatal. Diggante Laurent bu Siteu. Nee naa la seen combat ñoom ñaar mënta yomb, dañoo xas-xas loo woon. Diggante bu Siteu ak Laurent. Diggante bu Siteu Laurent. Daw na jàppante. Bu Siteu Laurent daw na jàppante. Daw na jàppante ñoom ñaar, luy xew? Laurent bu Siteu. Ñaari mbër yaa nga ca. Laurent Bou Siteu, ñaari mbër yaa nga ca diggante Laurent ak Bou Siteu. Laurent, Bou Siteu, loolu fàqat xañ na fi de. Laurent ma ngi koy fàq, bañ na. Laurent ma ngi koy fàq, door na moom Laurent, dooraat na. Laurent ma ngay door, Laurent ngay door, bëgg Bou Siteu sigi, mais Bou Siteu daa bañ. Ñoom ñaar seen combat mënta yomb. Laurent, Bou Siteu. Laurent moo leen wan ginnaaw léegi, Bou Siteu ngeen jàkkaar lool. Ñaari xale yi bëre nañ, xeex nañ. Laurent, Bou Siteu, diggante Laurent, Bou Siteu, ñoom ñaar kenn ku ne yóbbu na sa morom ardo. Laurent ngay wut a jàpp waaye jàppagul ba léegi, benn loxo ba jàpp, beneen loxo ba lay wut a jàpp. Bou Siteu am na benn loxo ci ngemb. Laurent, Bou Siteu. Laurent fi mu jàpp loxo Bou Siteu, Bou Siteu daa waroon a dindi benn loxom bi Laurent téye. Bu fekkoon combat am bëgg na mu gaaw. Arbitre soufflé na. Ardo, Laurent day dellu ardo, Bou Siteu day dellu ardo, ñoom ñaar dañ koy ànd. Arbitre soufflé waat na diggante Laurent moo leen wan ginnaaw, Bou Siteu ngeen jàkkaar lool. Ñaari mbër yaa nga ca, Laurent, Bou Siteu.
Combat bu jeexee ni Bou Siteu mooy am ndam ndax.
Laurent daw même na taxawaat, Bou Siteu dóor na. Mi diggante Laurent Ndiago, Bou Siteu, mi daa nañ ba ñëw. Laurent, Bou Siteu. Laurent moo leen wan ginnaaw, Bou Siteu ngeen jàkkaar lool, ngemboo ngembulu xonq li. Laurent Ndiago ngemboo ngembulu ñuul li. Ñaari mbër yaa nga ca, Laurent, Bou Siteu. Diggante Laurent, Bou Siteu. Laurent, Bou Siteu. Ñaari mbër yaa nga ca. Ñoom ñaar joxante nañ cër ndax dañoo ñamante fi mu toll. Diggante Laurent, Bou Siteu, Laurent ma ngi koy sëkkatal. Diggante Laurent, Bou Siteu, door na moom Laurent. Laurent jël na tànk ba, jël na tànk ba, génnaat na ca. Oh, génnaat na ci Bou Siteu. Bou Siteu génnaat na ci. Diggante Laurent, Bou Siteu. Laurent ak Bou Siteu. Bou Siteu moytul caxabalu Laurent bi, ña ngay xeex. Laurent jàppagul. Diggante Laurent, Bou Siteu, daw na bal ko, Laurent bal na ko. Diggante Laurent, Bou Siteu. Laurent jàpp na ca ngeeño ya, Bou Siteu door na. Bou Siteu mi ngi door. Laurent génn na loxo ba, xeex nañ, ña ngay xeex ba kaawoo do am. Waaye Bou Siteu jàpp na ba mu dëgër. Bou Siteu jàpp na ba mu dëgër. Laurent moytul, Laurent ma ngi koy woyale. Laurent loolu daa sori, daa sori. Diggante Laurent, Bou Siteu. Laurent, Bou Siteu, ñoom ñaar seen combat métti na, waaye xamal naa la ñaar, Bou Siteu mi ngi wut bëre bi de. Bou Siteu mi ngi wut bëre bi de. Jàpp na ba mu dëgër, jàpp na ba mu dëgër, wàññi xeex bi. Laurent rocc na ñaari loxo bi, benn loxo jàppatul. Laurent tee ngaa wut a jàpp. Laurent tee ngaa jàpp ba mu dëgër, moo gën a wóor nga doog a xeex. Laurent taxawaay bi jëkkatul de. Laurent taxawaay bi ma ngi koy lokk jaxabal. Eh, Laurent daan na Bou Siteu. Laurent daan na Bou Siteu. Laurent daan na Bou Siteu. Yee, lamb wane dina boppam. Lamb wane dina boppam. Laurent daan na Bou Siteu. Laurent daan na Bou Siteu. Jaxabal na ko jaxabul bu rëy. Yee, yee, surprise. Yee, surprise. Surprise. Surprise am na. Surprise am na. Yee, surprise am na. Laurent def na coob. Laurent def na coob. Lu kenn foogul woon, lu kenn xalaatul woon man.
Jërëjëf Serigne Fallou. Serigne Fallou.
Combat bi nga dem kër
Sama Fatou Mbacké la tudd.
Nga am jàmm.
Waaw, naa maa ngi pare, waaw.
Nga jëm ci bis bu am solo.
C'est dëgg la.
Sa diggante ak Bulldozer. Est-ce que mën nañoo xaar Thiat ni mu daan defee ay combat seconde?
Waaw, mën nañ koo xaar ndax lamb la. Lamb moom kenn xamul quoi. Mën na lu gën a garaaw loolu sax mën nañ ko gis. Waaw, lamb la quoi.
Mën nañoo xaar xeex bi tey.
Xeex ak bëre. Man.
Sama lamb yëpp damay xeex doog a bëre. Du ma ñëw rek bëre, damay xeex doog a bëre. Waaw.
Adversaire bi loo koy wax?
Mu wàcc ñëw ma daan ko mu dem ñibbi. Loolu kese la, ay seconde des.
Bonne chance.
Jaajëf.
Bulldozer mooy tus noonu. Ànd ak doomu ndeyam général Malick. Sànni na picc ma mu naaw. Piso baa ngi noonu bu weex la. Nga Ada Fass bi muy tus moom la sànni. Daanaan la. Na ko lamb bàyyi xel moom Bulldozer. 10 combats la def. 19 victoire. Benn défaite la am. Bathie Seras moo ko daan. Bathie Seras numéro 2. Nee naa la moo daan Paul bu daan. Moo daan Dofu Dia.
Ci liñ newoon daaw bëgg 15 te ñaari ñam benn ba dem. Waaw, ndeysaan, waaw.
Nga jógee ci combat bu am solo sa diggante Zo Technique.
Waaw, combat bu jeex na, jàll si leneen.
Fan nga jëm?
Fa ñu war a jëm rek. Ñu
Nekk sa xel.
Mbëri mag yi laa bëgg ñu bëree.
Muy kan?
Ah, gars yi quoi, gars yi rek.
Waaw, da ngay tudd tur gars yi am na tur.
Non, mbëri mag yi rek, barke Seydina Muhammad.
Alboury kañ la ragal?
Yow man musuma ragal.
Doo wax ñi nga bëgg a bëreel.
Musuma ragal, dama ne man dama am staff. Mais en tout cas ku ma gis xam ne man saako pompiteer bi pompiteer laa si. Du dëgg. Moo fi nekk naan jox leen ma kii, jox leen ma kaa. Mais li xel nangu xam nañ ko, nañ ma jox samay mbër ñu bëri. Samay adversaire, waaw. Samay adversaire nañ ñëw ñu bëre tamit.
Alboury, ñi nekk sa xel ñun mënuñu koo xam. Ñun ay reporter lañ. Ñi nekk sa xel mënuñu koo xam.
Non, dama ne ñi nekk sama xel benn dafa leer sama adversaire.
Dafa leer.
Waaw, laajuma ko nag, mais sama adversaire.
Jaadu na.
Coly Faye bu baaxul rek ne leen ma baaxul. Coly Faye sama adversaire.
Jaadu na.
Ah.
Jaadu na.
Général bu Fass sama adversaire la, bu baaxul rek wax leen.
Ah, général diisu.
Ah, kii nu mu tudd sax, général bu Malika tamit sama adversaire la, bu baaxul rek wax leen.
Yow kay yaa xool ba xam baax na am déet.
Lamb ji maa fi ëpp ay adversaire. Mais mooy ton tamit fii aw ma fi adversaire, gisuma ko fi. Waaw.
Wala lan?
Moo nekk combat.
Non, bokkuñu. Nee naa leen ba may piire pomme de terre amul.
Yaag laay gote bu Thiès.
Waaw, loolu tamit combat la.
Combat ñaari njool.
Loolu yëpp ay combat la.
Ñaari bërekat.
Bëri nañu, bëri nañu. Ku si ñëw ma bëre ak yow, Yàlla xam na ko.
Mais tey loo ñuy may? Ndax li nga tari keroog neex na.
Non, loolu alxuraan la, génn nañ ci domaine boobu. Ñu ngi ci leneen.
Comme lan, comme lan?
Su xudulu laa leen indil.
Mooy lan?
Ku ne war naa xam ne su xudulu suukar du bàyyi neex. Te ñun ay élément temps la ñu. Te tigiri temps, robinet temps, te temps, loolu yëpp ay xeetu temps la sama gars yi. Ah, te nee naa leen ku dee bàyyi projet. Te sedd mënu si taatu toof dara. Du dëgg. Ah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ci loo ne?
Waaw, sant Yàlla rek.
Lépp jaam.
Lépp jaamu kay.
Nga jóge ci ndam lu am solo keroog.
Waaw, gis nga, ñooy jéem rek, ay xale lan di ñaan borom bi yokk ko, xam nga. Waaw, di sant ñëpp, di sant mboor mboor yi. Waaw, di sant mafia bi dal ko sare di ñëpp. Ay Pape Yade, xam nga, Moussa, Aline Diouf, gars yi son si combat bi ñëpp. Waaw, Grand Yoff sama gars yi.
Da nga gëj a wàcc ci simple bi.
Non, combat bi moo taxoon rek, mais amaana maa ngi ñëwaat léegi.
Talfa jóge ci combat, fu sa xel dem?
Non, sama xel li mu dem bari na. Gars yi ñu ngi fi, ñu mu war a bëral. Gars yi neen ñu du samay morom, ñu may bëral. Ma jox samay morom moo ne sama bopp.
Kan mooy sa morom?
Non, bari nañ fi. Ay Mor Kankang, ay Ada Fass, ay kii nu mu tudd, boy bi nekk Guédiawaye. Boy bi kii daanoon kaaw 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 kii kaaw gu reer.
Caatu Daouda Fall.
Caatu Daouda Fall, man ak moom laa mujj neex.
Loolu laa mujj neex la.
Waaw, combat jàng la, gars yi ñoo ko yittewoo. Waaw. Na ñëw rek ñu tegal leen dal bu bi.
Tas yaakaar laa dégg mu ne daa bëgg a bëre ak yow.
Ah, kooku mooy loolu, day xaar.
Lu tax?
Day xaar, man ak moom du jàmm sax. Waaw. Day Waaw, sëñ Fall, yéen am leen jàmm tam, xam nga.
ram la jaajëfal.
Li ngeen wut si liggéey bi suñu borom defal leen ko, ay borom baax ngeen.
Jaajëf.
Daan jëf waay.
Spécial bi dox ci Tony Junior. Nee naa leen sept combat la am, am sept victoire moom Tony Junior. Boy Ndoy la daan, daan Boy Serif Lo moom Tony Junior, daan jël dem, daan Farouz men, daan Boy Sadio, daan doomu Jalaaw, daan Poka. Kooku mooy Tony Junior. Adversaire am muy Jackson 2. Modou Fall, Modou Baye Fall la daan, daan Balak, daan Naaru Geto numéro 2, daan Yanka Junior, daan Raskas. Kooku mooy Jackson, benn défaite la am. Zal Bawol moo ko daan. Arbitre bi suuf na génn seen diggante. Jackson ngemboo ngemb lu weex, jàkkaarloog Tony Junior ngemboo ngemb lu weex, moom tam toccale ko morso bu xonq. Tony Junior ma ngay jet, ña ngay bëree lang diggante Jackson Tony Junior. Tony Junior ma ngay dox ci kawam, jiital pied droite, Jackson jiital pied droite, ñoom itam ñu jàkkaarloo.
Ani mbër yaa ngi leewanto.
Diggante Jackson numéro 2 ak Tony Junior.
Mbëru Al Maktoum maa ngi leewanto.
Al Maktoum maa ngi lay ziar.
Mbëru Amdi Moustapha maa ngi leewanto.
Abdou Goma Diop borom kër Baba maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu waa kër Baba yëpp.
Waa kër Mbir maa ngi leen di ziar.
Waa Thiès yëpp maa ngi leen di bëggee.
Tony Junior.
Mbëru goxu kër Mbir baa ngi
Sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang baa ngi noonu moom Tony Junior.
Abdourahmane Ndiaye Falang maa ngi noonu, sëtu Abdourahmane Ndiaye Falang la.
Borom war jaxal mi ngi noonu moom Tony Junior.
Rakku Tony, Tony numéro 1.
Ñaari mbër yaa nga ca.
Ñaa ngi ñu cokkaas Jackson 2 borom.
Tony cokkaas na, Tony dooraat na.
Borom buun.
Jackson def retrait de corps ni tekk di ko déglu.
Boo ko fekkee këram da nga naan du mbër, waaye bu bëree nga xam ne mbër maa ngi.
Visé ko wàcc ci ay tànkam.
Teg teggi.
Diggante Tony Junior.
Naxante ñoom ñaar.
Diggante Tony Junior.
Ñaari mbër yaa ngi leewantoo.
Tony Junior Jackson.
Neexoon nañ ci tay, neexoon nañ ci dayoo.
Waaw, ñoom ñaar suñ jàppante nga gis bëre.
Neexoon nañ ci ay combat.
Xam nga Jackson ni nga ko waxee woon rek, day mbër moo xam ni.
Waaw.
Bala moo bëre nga yegg ko fu sori.
Waaye bala ngaa yegg mbër bi, bala nga koy def da ngay xam mbër bi ngay dajeel.
Waaw, waaye adversaire yi bokkuñu.
Am na mbër yoo bu la yeggee fu sori kenn du la gis.
Non, am na ñoo xam ne buñ la yeggee fu sori bala ngaa xalaat say mbokk lëng la.
Waaye billaay yow Kara, li ma la mën a wax mooy. Mbëru am maxtoom maa ngi noonu cokkaas na.
Am di Moustapha moo wax loolu.
Am di Moustapha ngi sama ginnaaw.
Noo door na moom Jackson.
Non, non, Fallou Ndiaye est le meilleur. Am ni Moustapha.
Loolu la Yàlla dogal.
Fallou Ndiaye est le meilleur.
Non, loolu la Yàlla dogal.
Non, Ndiaye production est le meilleur.
Non, loolu la Yàlla dogal.
Mor Parcelle kenn du moom.
Loolu la Yàlla dogal.
Am ni Moustapha ay ndaanaan ngeen.
Non, maa ngi si ginnaaw grand yi.
Premier combat ba dernier combat yëpp grand combat la.
Wax dëgg Yàlla, waxoon naa ko gars yi de.
Door na Tony Junior.
Cokkaas, cokkaas, wecconte weccil.
Tony Junior ña ngay xeex. Jackson, Tony Junior. Tony ma ngi koy sëkkata, Jackson jël na ko, ña ngay mbootante, ma ngi koy daan wala rëpp na, jógaat nañ taxaw. Jackson, Tony Junior. Tony ma ngay bëre, ña ngay mbootante, Tony ma ngi koy lonk jaxabal xatar bi wala kal, ña ngay mbootante, ña ngay jëm ca saaku ya, Tony Junior génn na ca. Tey bi combat, tey bi combat. Waaye lim génn ça va, Jackson la faral. Arbitre soufflé waat na. Arbitre soufflé waat na. Yee, Tony fi ñu koy yeggoon sori na, mu génn ci. Non, mën a bëre moo wóor. Nabi, mën a bëre moo wóor.
Waaye Jackson mi.
Est-ce que Jackson li ma amoon léegi dina ko amaat?
Ah, waaye ni dafa ànd ak la ko defaat.
Est-ce que Jackson li ma amoon dina ko amaat?
Tony Junior am na lu ko bett.
Est-ce que Tony li mu bàyyi woon dina ko mayewaat?
Nee naa Jackson daa mën a bëre.
Diggante Jackson, Tony Junior. Jackson, Tony Junior, door na moom Tony, daw na jël tànk ba, Tony ma ngi koy daan wala jóg nañ, Tony daan na ko, Tony Junior daan na Jackson. Yee, Tony Junior daan na ko. Jackson jommi na. Jëlal ma supporter yi kër mbir yëpp.
Mais gis naa xeexul ak ñun. Door na coup boo xamante ni baaxul. Teewul mu àgg ñu fu sori. Si lañ ko jox wër ndooma bu mu xandaalu ba tooyal, xam ni mënu amul doole ju ma wëndeel. Si laa fexe bu ma doon dee sa Fatma Dia dama indi wàllu victoire.
Mais ñu gis ni Tony, Jackson daa fu mu la àgg. Nga dindi loolu.
Fatma Dia, mënu leen maa xam, waa tund Jandeer ñoo ma xam. Man fu ne mbër àgg na fa ma génn. Lii nii du mérite ci Jackson de. Wallahi la sim sama foor la. Te wallahi la sim laa bu duloon bu taxawoon dëggal boppam dama koy dóor mu daal. Jëlu moo di soo biram.
Mais gars yu bari dañ la doon xaaruñu la woon ci dóor ci xëy ci kii bi lañ la doon kii.
Dama ko bëggoon duma. Parce que boo xoolee signature maa ngi koy wax, dama koy duma, mais xeexul. Boo xoolee benn coup bi ma jox mu bon rek mu jàll mu àgg ma fu sori. Mais nag ñun dañuy santaan bi Yàlla bu baax.
Da ko xawoon a xeeb nag, gis nañ da ko xawoon a xeeb.
Waaw, mais nag sant rek, xeebuñu ko parce que mbër la. Ñaar ñii ku daan bëgg naa la. Fatma Dia, Ada Fass, Jokkel, ku daan bëgg naa la. Pays dama kaa jeexal tàkk. Ziar Kara.
Tony, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar baax Kara.
Ci loo nekk?
Waaye sant Yàlla bu wér.
Nga am ndam sa diggante ak Jackson.
Waaw, di sant Yàlla bu baax rek, Yàlla moo ñu may. Yàlla moo ñu may, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que lépp luñ mënoon def nañ ko, parce que combat bi jóg nañ si heure bu ne, barke Alxuraan. Moo tax bu doon dee sax dañuy yóbbaale kër mbir ndam incha Allah. Ndax gis nga bi ngay génn si tey waa kër mbir dama doon jooy. Moo tax bi ma wër a ndomb sama yaay la wër ndomb, sama yaay si la xel, si la sama xel dem, barke Alxuraanu karim.
Ñu wër la ndomba, gaa yëpp di jeex na.
Du jeex, xaajul sa bay jeex. Tony li mu liggéey loolu jeexalu ko. Xanaa kon lamb loolu jeexalu ko.
Tony fan la jëm?
Waaw, xanaa Ada Fass Jokkel ku daan bëgg na. Ada Fass Jokkel ku daan bëgg na.
Looy wax waa lamb région de Thiès?
Waaw, di leen ziare bu baax, di wax ñi ñu ànd nekk benn rek, xeexandoo liñ bëgg incha Allah, parce que tamit di ziare champion fa ne yëpp. Ayca moom.
Ada Fass Jokkel. Ada Fass Jokkel moo leen woon ginnaaw. Jokkel def na changement de pied. Gauche la jiitaloon ba mu yàgg mu jiital droite. Jàkkaarloog Ada Fass, Ada moom itam jiital pied droite. Jokkel jiital pied gauche. Jokkel wan ñu ginnaaw, Ada Fass ngeen jàkkaarlool. Ada Fass nee naa leen bi fi mujjee yàggul. Digganteem ak Tapha Mbeur, Ada door na. Door na crochet droite. Ada Fass Jokkel. Ñaari mbër yaa nga ca. Xeex nañ, xeex nañ, ña ngay xeex. Gauche droite ñoom ñaar. Ada Fass Jokkel. Diggante Ada Fass ak Jokkel. Combat bi mënta yomb ci ñoom ñaar ñëpp. Ndax Jokkel daa bëgg a dellusiwaat ci làmbu parce que ay moromam dañ koo raw ndax defe dim tegale. Ada Fass xale la boo xam ne daa bëgg a fekk mag ñi. Mi ngi noonu. Diggante Ada Fass Jokkel. Ñaari mbër yaa nga ca. Ada dooraat na. Jokkel yoru na. Ada jël na ko plaqué, daan na ko. Oh, jël ba daan na ko. Ada Fass daan na.
Jokkel daan na ko, daan na ko. Xale la daa nekk ci yoon, xale la daa nekk ci yoon. Nee naa la xale la daa nekk ci yoon moom Ada Fass. Kaay Mor, kaay, kaay jël.
Ada kay, kan moo nekk sa kanam? Ada, kan moo nekk sa kanam?
May leen moo am na woote problème.
Ada, ku nekk sa kanam?
Ada, lu nekk sa kanam lan la?
Kan moo nekk sa kanam?
Man mbër laa.
Lamba ngi suñu kanam.
Pourquoi pas mënoo laaj Siteu?
Non, laajuma kenn.
Sa Thiès mi ngi fi de.
Champion la, ma daan ko jël bu gaaw. Te champion la.
Mais lu war a respect bu bari bi nga ko jox tey si làmb ji, ñu ko sentir carrément. Ada daal lu bëri.
Dal ma leen. Laa ilaa, xale baa ngi noonu moom Ada Fass. Daa nekk ci yoon. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu. Daa bég, daa bég. Arbitre soufflé na génn seen diggante. Caatu Yaraax moo leen wan ginnaaw. Ngemboo ngemb lu weex li toccale ko lu vert. Bulldozer ngeen jàkkaar lool, moo takk morso bu weex bi. Ñu ngi ci dimanche le 27 février, arène nationale. Fallou Ndiaye moo ñu fi woo, promoteur bu mag bi. Grand combat bi dox ci diggante Caatu Yaraax ak Bulldozer. Bulldozer jóge Malika, Caatu Yaraax jóge Yaraax. Ñaari mbër yaa nga ca. Caatu Yaraax jiital pied gauche, Bulldozer xeex nañ. Caatu Yaraax door na, ña ngay xeex ñoom ñaar, daw na jël ko, ma ngi koy mboot. Caatu Yaraax, Bulldozer, Bulldozer ma ngi koy takk, ña ngay mbootante. Lu xew njëlloo wala lu xew njëlloo wala lu xew njëlloo wala? Suba arbitre bi damay woote waat de. Su ma nekkoon arbitre damay woote waat de. Su ma doon arbitre bi damay woote waat. Non, su ma doon arbitre bi damay woote waat. Ñoom ñaar dañoo ànd naani café.
Ndeysaan, dañoo ànd songo daw naani café.
Dañoo ànd naani café.
Nekk mbot sa morom.
Daraame moo koy arbitré.
Ndeysaan.
Ma nga noonu ci digg géew bi.
Arbitre leen woowaat.
Diggante Caatu Yaraax, Bulldozer. Bulldozer nee naa la teel ci moom. Bulldozer nee naa la teel ci. Bulldozer nee naa la teel ci. Day mbër moo xam ni bu taxawee doo ko nawloo, bu solo doo ko nawloo, waaye bu ngeen bëree nga xam ne daje nga ak naanaan moom Bulldozer. Arbitre soufflé waat na diggante Caatu Yaraax, Bulldozer. Bulldozer mi ngi noonu, nee naa la teel ci moom. Mbër la moo xam ni kenn mënu koo calculer. Bu taxawee da nga naan du mbër, bu solo nga ni du mbër, waaye bu bëree rek nga xam ni ndaanaan la. Diggante Bulldozer, Caatu Yaraax. Xam nga mbër la moo xam ne dafa def armation moom Bulldozer, moo tax pour nga dóor ko yombul, te heure bu la dóoree kuumu dal la. Bulldozer, Caatu Yaraax. Caatu Yaraax jiital pied gauche, Bulldozer jiital pied droite, dóor na. Caatu Yaraax, Bulldozer. Caatu Yaraax, Bulldozer, ña ngay xeex. Bulldozer ma ngay laaw, daw nañ daje, daw nañ daje. Bulldozer ma ngay dajale, ña ngay mbootante, ña nga suuf ca suuf, ma ngi koy plaqué, bañ na, bëre na ñoom ñaar. Caatu Yaraax, Bulldozer, Caatu Yaraax, Bulldozer, ña ngay xeex ñoom ñaar, daw nañ jàppante, daw nañ jàppante ñoom ñaar. Caatu Yaraax, Bulldozer.
Caatu Yaraax, Bulldozer. Caatu Yaraax, Bulldozer. Ñaari mbër yaa nga ca. Ñaari mbër yaa nga ca. Caatu Yaraax, Bulldozer. Ña ngay xeex ñoom ñaar. Caatu Yaraax, Bulldozer. Diggante Caatu Yaraax, Bulldozer, ma ngay xeex. Door na. Ña ngay door ay perkil yu sew ca suuf. Ma ngi koy bëtt. Caatu Yaraax ma ngi koy bëtt. Bulldozer daa bañ. Diggante Caatu Yaraax, Bulldozer. Diggante Caatu Yaraax, Bulldozer. Fàq na ko, rëpp na, daan na ko. Caatu Yaraax daan na Bulldozer. Caatu Yaraax daan na Bulldozer. Daan na ko. Daan na ko. Waa, daan na ko. Caatu Yaraax daan na Bulldozer.
En tout cas daal daan naa ko, na gëm Yàlla.
Fan nga jëm?
Fi mu jëm. Waaw. Mooy yéen xam ngeen lamb. Waaw. Na ma gars yi, non, laajuma kenn. Na ma gars yi may chance ma bëre ñoom.
Mbokk yi, gis ngeen ñi ngi woon fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye ñëw fi woon, ñi ngi ci dimanche le 27 février. Promoteur bu mag bi moo ñu fi woon muy Fallou Ndiaye. Grand combat bi gis ngeen ni mu demee, dox ci diggante Caatu Yaraax ak Bulldozer. Caatu Yaraax moo am ndam ci kaw Bulldozer. Combat spécial bi doxoon ci diggante Ada Fass ak Jokkel. Gis ngeen Ada Fass moo mujj am ndaw ci kaw Jokkel. Mais am na beneen combat bu am solo bu ci amoon, dox ci diggante Tony Junior ak Jackson numéro 2. Tony Junior am ci ndam. Waaye xam ngeen ni Laurent Ndiago mi ngi woon ci bis bi, diggante ba ak bu Siteu, mu daan bu Siteu jël bu rëy. Gis ngeen li fi amoon, amal jëlal nañ leen ambiance, jëlal leen bàkk, jëlal leen douce. Ci kanam tuuti rek ngeen ñëw teg ko ñu seetaan ko. Di leen jox jaay rendez-vous yeneen lamb, yeneen programme. Di jaajëfal sama réalisateur Mor Si Pro, di ko jaajëfal bu baax a baax.